Waaw Pape Cheikh, dañ koy tàmbalee ak Enquête. Enquête nag daal dinay ñëw ci benn mbir bu tolloog 100 milliards, bari na de. Donc 100 milliards yoo xamante ni ñu ngi koy laam, ñu ngi laajte ci kan fa la tagga témbe, parce que gis naa fi ab docteur Abdourahmane Diouf, gis fi professeur Daouda Ngom, gis fi monsieur Boubacar Camara. Donc mu nekk ñetti ministres yoo xamante ne sekkoon nañu li nga xam ne moom moo jëm ci ministère boobu nga xam ne dafa am solo. Donc 100 milliards yooyu ñu ngi laajte kan moo ko war a leeral ci li ni mel, ndaxte benn contrat la de 6 milliards, programme mu 123 milliards et des chantiers universitaires yoo xamante ni waroon nañu ko mën a leeral, waaye aussi wax fan la liggéey bi tollu, lan ak lan lañ ci def. Mu mel ni daal loolu Enquête mi ngi ci samp ab laaj di wax ne nañu ko leeral ba mu leer naññ. Donc bu ñu jógee ci Enquête, Pape Cheikh, ñu dem ci Le Quotidien. Le Quotidien nag ñëw na ci le canal dialogue ouvert, noonu la ko tuddee. Mu mel ni nag CDEPS ak ki nga xamante ne moom mooy suñu ministre tutelle daal dina ñuy toog samp ab waxtaan. Mu bind ci: après avoir reçu le CDEPS, le ministre relance le FADP. Mu mel ni nag coowal aide à la presse bi, Pape Cheikh, ñëwaat na. Mu nekk nag saa su nekk buñ ci tolloo coow li bëri, wax ji bëri, kan moo war a am, ku dul am. Mais jàpp naa ne daal bu ñu tënkoo ci règlement yi ak li mu laaj ak li code bi wax, dinañ xam kuy am ak ku dul am. Mais jàpp nañ ne waxtaan bi daal tàmbali na ci ki nga xam ne moom mooy suñu ministre tutelle, ngir ñu mën a xool naka la ñuy joyantee secteur bi bu baax a baax. Le Soleil nag ñëw na ci li nga xam ne moom lañ tuddee conclusion d'un accord délimitation de la frontière sénégalo-gambienne. Mu mel ni nag wax fa dëgg Yàlla, ginnaaw ab tuuti réeroo bu xawoon a am ci frontière bi, jot nañu trouver li nga xamante ne moom mooy consensus. Consensus mooy waxtaan nañ ba juboo, ndaxte ku ne xam na ni Sénégal ak Gambie ay frère lañu te dañu mës a am diplomatie bu am solo. Ba tax na li nga xamante ne moom moo jëmoon ci li ni mel daal dinañ koy saafara bu baax a baax. Mais dañuy desandi ak ki nga xamante ne moom mooy Le Soleil, ndaxte ñëw na ci li nga xamante ne moo jëm ci wàllu dispositif éditorial du khalife général des Mourides, Serigne Mountakha Bachir Mbacké, yàlla na fi yàgg lool te wér, ak aussi conseil des ministres bi nga xamante ne amaloon nañ ko niki démb. Le chef de l'État, à l'occurrence son excellence le président de la République Bassirou Diomaye Faye, mu daal di joxe orientation yi nga xamante ne bëgg nañu jëmmal ko ba réew mi mën ci gis boppam bu baax a baax. Alors Les Échos nag ñëw na ci pratique de test dépistage du VIH, obligation lors des arrestations, moom noonu la ko tuddee. Mu mel ni dafa am benn ONG bu tapé sur la table, daal di saisir Nations Unies, ndaxte jàpp na ne façon bi nga xamante ne moom la ñuy defee enquêtes yi ba ci résultat yi ñuy joxe daf leen a xaw a jaaxal, te experts yi ñu ngi dénoncé ni justice bi dafa ignorer li nga xamante ne moom moo jëm ci wàll boobu. Ba tax na daal Nations Unies ñu ngi koy xaar mu àddu ci boobule mbir. Waaye ba tey Les Échos yemu ci, ndaxte dafa ñëw ci ki nga xamante ne moom mooy Pape Bouna Thiaw, mu jëm ci nag scandale qui paralyse le football sénégalais. Maanaam daal mbirum Pape Thiaw nekk na mbir boo xamante ne faw ñu taxaw ci def ci ab càmbar, ndaxte li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu payoor geek indemnité yi daal, fu mu nekk nii jur na coow bu rëy rëy entre fédération bi, ministère bi ak moom mi nga xamante ne moom mooy sélectionneur équipe nationale bu Sénégal. Ba tax na daal ñu ngi xool boobule mbir naka la ñu koy saafara. Libération nag moom ñëw na ci Interpol, daal di koy tuddee remonte la filière. Mu mel ni ki nga xamante ne moom mooy propriétaire u Amour Café, donc am na ci benn trafic bu jëm ci wàllu oto yoo xam ne dañ koy sàcc di ko dugal fële ca, di ko jëlee fële ca étranger. Ba tax na boobule dossier moom Interpol daal dina ci teg loxo di xool naka la ñu koy lijjantee. L'Obs nag daal dinay ñëw ci Sangomar. Sangomar bu ñu ko waxee nag sa xel dafay dem ci pétrole beeg gaz bi. Mu daal di wax le jackpot pétrolier se prépare, moom noonu la ko waxee. Nee na après 2 at ci mbirum barigo yu njëkk yi, coowal Woodside ak li ni mel, ñu ngi ci deuxième phase, maanaam ñaareelu jotaay wala boog ñaareelu mbir boo xamante ne ñu ngi koy xool 100 000 barils yi nga xamante ne mu ngi koy produire Taux bi nga xamante ne ni tey fa la yëf yi war a toll, loolu yëpp dinañ ko xoolaat, ndaxte kii di directeur général bi di Mamadou Faye daal dina ci indi ay leeral, waaye aussi wax lan mooy li ñuy xaarandi ci boobule bari. Ñu jógee ci foofu nag ñëw ci Turbine. Turbine nag daal dinay ñëw ci attention aux chiffres et aux foules. Moom noonu la ko tuddee, maanaam daal nee na foule yi ñuy gis ak chiffres yi ñuy dégg nañ ci def ndànk, ndaxte 2012 kii di Abdoulaye Wade bi muy ñëw gisoon nañu ne lu tollook 3 millions yi doomi aadama ñoo ko tertu woon, te ba ñu demee ca élection yi daf ko ñàkk. Mu jëm mu wax nag, bu waxee chiffre nag dafay jëm ci vente carte yi nga xam ne Pastef mi ngi koy def. Nee na daal est-ce que adhésion yi nga xamante ne ñu ngi koy gis ak chiffres yi lu réel la? Loolu nag Turbine samp na ci ab laaj, ba tax na jàpp na ne mobilisation yi daal war nañu ko xoolaat bu baax a baax. Waaye Turbine dafa taxaw ci SNHLM, ndaxte amoon na benn coow bu fa amoon entre liggéeykat yi ak kii di le directeur général di Pape Abdourahmane Dabo. Mu mel ni nag jàmm daal dinay mujjee am, ndaxte ñi nga xamante ne ñoom ñooy neuf agents yi ñu licencié woon daal dinañ leen di delloowaat seeni droit ba ñu mën a continuer seeni liggéey. Donc loolu nag ginnaaw bi premier ministre daal di àddoo ci boobule mbir ak ki nga xamante ne moom mooy PCA bi, ci la ñu daal di waxtaan ba am terrain d'entente. Ki nga xamante ne nag moom mooy Turbine taxaw na ci président Bassirou Diomaye Faye, ndaxte démb am na ñoo xamante ne jot na leen limogé, à l'occurrence kii di maître Babacar Ndiaye, mu daal di ko fay jëlee teg fa kii di Ibrahima Senghor. Moom la fa daal di teg moom Bassirou Diomaye Faye. Maître Babacar Ndiaye nag moom moo yoroon société bu ñuy wax SNR. Donc loolu moo gënoon fës ci nomination yi démb. Vox Populi aussi ñëw na ci Goudiry, Salémata, Bambey, Matam, Podor, Ranérou. Ah, fii nag samay ay dëkku maam rek lay lim. Alors donc wax na, ñëw na ci dëkk yooyu, tuddee ko zone rouge, maanaam daal ay dëkk la yoo xam ne daal war nañu xool naka la ñuy soppee ñi nga xam ne ñoo fa nekk di fa dund, moo xam ci wàllu ndox, wàllu courant, wàllu tali bu baax. Ba tax na kii di le premier ministre Al Aminou Lo ñëw na ci lu jëm ci wàllu insécurité alimentaire, maanaam daal xoolaat lekk geek naan gi naka la ñu koy ñoŋalee bu baax a baax. Ba tey dañuy desandi ak Walf Quotidien. Moom nag ñëw na ci li ñu tuddee fusion absorption des partis alliés, noonu la ko tuddee. Mu ne Diomaye ak Sonko à quitte ou à double? Moom question la laaj, maanaam dañoo quitte, dañoo quitoo wala dañoo def double pour mën a doxal li nga xamante ne moom la ñu bëgg a dugal. Moom Walf Quotidien nag loolu la daal di joxe ci li nga xamante ne moom mooy laajam ci diggante ñaar ñooñu. Yoor yoor nag xam naa ni Pape Cheikh fa la ñuy jeexalee, ndaxte ñëw na ci li nga xamante ne moo jëm ci wàllu ASER. Kii di Jean Michel Sène daal dinay dévoiler li nga xamante ne moom mooy plan stratégique am bu jëm si 2025 2029 pour l'accès universel à l'électricité. Ba tey mu desandi ak kii di premier ministre, président de l'Assemblée nationale Ousmane Sonko. Mu ne de la fitna de la résistance à Macky Sall à la fitna du pouvoir de Diomaye. Moom nag noonu la ko daal di tuddee ngir mën a tontu ki nga xamante ne moom mooy président de la République, kaddu yooyu nga xam ne yëkkati woon na ko jëmale ko ci Ousmane Sonko. Loolu moo gënoon fës, Pape Cheikh, ci yéenekaay yi. Ma bàyyi la ñu continuer li nga xamante ne moom mooy matinal bi laataa ñuy ñëw ci éphéméride yi.
Cant ak ngërëm ñeel na la Lalla Rasoul. Kon ñu ñëw ci débat du jour. Bachir Fofana ci suñu wet gunge ñu bige bopp. Bachir, politique moo gën a fës ci actualité bu Sénégal. Dañ koy regretter wala dañ koy constater wala dañ koy rafetlu?
Bon, moi je le constate et je demande aux médias d'inverser. Parce que nag aussi les médias ont beau vouloir inverser, parce que débat yi ça me rappelle.